Damay am yërmande ci ñenn ñi, ndax yenn saay nga gis nit mu am alal lool di ci puukarewu.
Waaw, man koor gi tey daf may bëgg yóbbu yowmal kiyaam. Amaan ñun ñooy sonn rek, kono mala yi, jour bu ñu lekkee, jour boobu waruñoo woor. Benn jour rek lañu war a woor.
Mukk jeex. Ndey, ana lan moo tax ñu leen di bàyyi ñu bañ a woor? Xiif rek.
Sama baay maa doon ay gëtam. Sama yaay, man maa doon ay tànkam. Yow ak sama rakk Abi, man maa doon seen doole.
Ah, na ngeen muñ de. Metti na torop. Ndax woor ba ngoon, wallaahi mënoo def sa biir dara. Metti na lool ci xale.
Kan ngay seet? Yow laay wax de.
Nit ñi laa doon seet, nekkuñu fi, may leen.
Doomu jullit, dangay topp nit ku yiw. Gis nga weeru koor bii du ay caaxaan.
Suñ war a profité la, ndax boo xoolee bisu Laylatul Xadar, lu tax Yàlla wàccee ko, bokk na si ñu njëkk ña, seen at da doon bëri loolu, loolu, loolu. Te boo guddee fan, mën nga jaamu Yàlla lu yàgg.
Te Yankuba, saa yu ma gisee sa rongoñ rek, sama xel day dem si yonent Yàlla Yankuba ba ñu jëlee doomam.
Mbon gi bëri na lool.
Wallaahi.
Ba jaaxal ñu sax. Ñu bëri, wallaay, utatuñu bénéfice. Mbon gu fees rek lañu wut. Ana kan moo taxawati di ut tiyaabo? Te yóbbu rek lañ gëm.
Waroon naa mën a dagg sama pellax bi, lakk ko ba mu ñor, ma jox leen ko ngeen lekk ko.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti foyne.